Jërëjëf, jërëjëf waa Guéoul TV. Ñu ngi nuyu seen téléspectateurs yëpp di leen di seetaan, di nuyu waa Guéoul ak diaspora bi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, mais surtout nag di beral cant monsieur le maire honoraire Khalifa Dia, parce que projet bi ñu nekk nii moom moo ko dem démarché ba ñu ñëw mën ko def. Comme ni ko techniciens yi waxee, 3 kilomètres lañ am ci piste bi, ci projet bi mu nekk 3 kilomètres de route bitumée, maanaam mooy tali boo xam ni dañ koy goudronné. Yéene bi nag ëpp na loolu, mais comme da ngay dem wuti rek, soo demee di sàkku ndimbal, liñ la mën jox moom nga mën a indi. Moo tax loolu ñu ngi ciy remercier bu baax Ageroute, commencé ko ci directeur bi ba ci ñu nekk pôle nord yëpp, parce que suñ ko amee ñoom ñoo ñu ci jàppale. Di remercier bu baax aussi Sotracom, moom aussi directeur ba ci techniciens yi nekk fii si suuf, parce que liggéey bi mënoon nañ ko def te duñ ci am yéene bi ñu ci am nii, parce que liggéey bi avancé, ñu def une semaine rek ñu mën wax ni tout ce qui est fondation pare na. Ça veut dire que ñoom aussi am nañ yéene mu teel pare, am nañ yéene aussi mu nekk lu baax. Mais li ñu gën a remarqué mooy liggéey bi liggéeyu qualité la, parce que ñun aussi fii ci Guéoul li ñu bëgg mooy lu ñuy def rek mu am qualité, parce que comme ni ma la ko waxee, ñoom génération future la ñuy liggéeyal. Soo xoolee ñun ñu nekk fii ñëpp, comme ni ma ko doon waxee sànq, nous sommes de la même génération. Ça veut dire que tey jii dëkk bi suñu bëggee mu développé wu, ñun ñoo war a mën a àndandoo liggéey ko mu mën a jëm si kanam. Loolu moom moo am ñoom, moo tax ñoom yitte bi ñu si def, ñu leen ciy sant, di leen ci gërëm. Projet bi nag nekkul rek tali bii nii kese, c'est un projet global, mooy projet lotissement bi. Lotissement soo ko waxee mooy da nga naan am nga ay parcelles yoo xam pour kër la, mais day amaale voirie ci biir. Voirie bi mooy lépp loo xam ne tali la, lépp loo xam ni ay réseau d' assainissement la, wala réseau d'eau, wala réseau électrique. Donc loolu lépp soo ko jëlee mooy lotissement bi. Lotissement bi nekkul rek ñu jox nit ñi ay kër, mais nit ñi suñu dëkkee dañuy bëgg ay yoon yu ñu jaar, dañuy bëgg am ndox, dañuy bëgg am courant, dañuy bëgg ëllëg aussi ñu am assainissement. Donc loolu il faut nit ñi comprendre ko noonu. Ñuy sant bu baax nag ñi nga xam ni jot nañ laal seen ay tool, waxtaan ak ñoom, ñu indi compréhension bu mag, parce que projet bi mi ngi commencé ci biir nawet. Projet bu commencé ci biir nawet di dugg ci ay tool, dina am ay yàqu-yàqu yu am. Mais li ñu remarqué mooy ñin ci waxal ñëpp, naam xëy na am nañ tuuti naqaru xol, parce que soo liggéeyee ba fii tali bëgg fa jaar mën na la xaw a métti tuuti, mais kuñ ci waxtaanal ci fin ba daal da ngay comprendre daal ni comme pour Guéoul la, ñun ñëpp dañuy adhéré. Loolu aussi baax na, ñoom ñu sant leen si, gërëm leen si. Di gën a woowaat population Guéoul, ñu xam ni Guéoul ñun ñoo ko war liggéey. Kenn ku ne mën nga far fu la neex, mais bu liggéey jotee ñun ñëpp ñoo war a àndandoo mën a liggéey pour que ëllëg sunu ay doom ak sunu ay sët seen nekkin gën sunu nekkin. Loolu daal ñun mooy sunu philosophie, ci loolu lañ fas yéene nekk di ci liggéey. Bii benn projet la, am na yeneen, incha Allah bu ñu demee ba toll ci war a mën a communiquer, dinañ communiquer ci projet yooyu.
Maa ngi leen di nuyu, di leen dolli seen coono. Waaw, ñun la waa Sotracom, dañ fi ñëw réaliser benn route Ngoumba Ngéwël. Waaw, comme liggéey bi nag moom ñi ngi avancé bu baax, parce que fi mu toll nii couche de kii bi, plateforme bi fi mu toll nii pare na. Fi mu toll nii ñu ngi ci fondation bi quoi, ñu ngi traité fondation bi. Bu paree ñu ngi teg couche de base. Couche de base bi bu paree, sol ciment, enrobé. De toute façon daal liggéey bi moom mi ngi avancé bu baax a baax a baax. Non, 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 mun na bañ a yàgg ak rythme bi ñu jël nii. Je pense que du yàgg quoi. Waaw, am nañ ci yaakaar du jël temps. Waaw, ñi ngi jéem a ku ci nekk ci ñun, ci ouvrier yi fi nekk, ku ci nekk li nga war a def yaa ngi koy def, te loolu moo am solo. Waaw, looloo am solo ci liggéey. Waaw, gëm li ngay def, bëgg li ngay def, te équipe bi ñi fi nekk ñëpp li ñu war a def ñu ngi koy def. Am nañ ci njott daal ne du yàgg. Te aussi tamit am na ay doomu Guéoul, Ngoumba Guéoul, ñu ciy liggéey. Dégg nga, jël nañ leen fii ñuy liggéey à cause de monsieur le maire. Waaw, ñu ngi ciy liggéey. Te aussi tamit bu ñu amaatee yeneen kii yu ñuy liggéeyaat fii tamit dinañ ci gën a jël, parce que ñoom ñooy priorité pour l'instant. Oui, monsieur le maire nag ñu ngi koy sant di ko gërëm, parce que gis nañ nim ñu taxawoo ci dëkk bi. Ñëw nañ fii, amuñ fi benn problème, sonnuñ, taxawu nañu. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, li mu bëgg Yàlla na ko ko Yàlla defal.
Bon, d'accord, kon ni ko sama chef chantier waxee rek, bon, dama fi am benn liggéey bu am solo boo xamante ne benn route BB la, Géewul Bandañ ak Géewul bi jëm Diawar, bu ci nekk 1 kilomètre 500 de part et d'autre. Bon, kon ñun technicien dañuy wax techniquement quoi, liggéey mu ngi avancé comme ni mu waree, parce que daanaka booy xool Sénégal loolu fi am. Kon ni ñu koy waxee, président di ko waxee, fast track moo tax bii. Bon, système boobu lañ ko jëlee. Daanaka dans une semaine lañ fi def, ñu ngi liggéey couche de base bay teg suñu, ñu ngi liggéey plateforme bay teg suñu fondation nii. Boo xoolee gradeur moom lay def nii. Bon, xam naa nag aussi nag ni ñu ko yaakaaree dina yàgg noonu, du yàggee noonu. Ah, franchement, d'ici un mois, 2 mois, liggéey yëpp mun na pare bañ teg ko enrobé. Tali bu ñuul kukk lay doon, am deux voies lay nekk, am rond point ci ak si tali ba fële quoi. Bon, ni ko monsieur le maire waxee nag, bon, ni ko chef chantier waxee noonu la fa demee fii de, du yàgg. Te aussi tamit buñ nee liggéey gox ba mu nekk, foog ña fa nekk yëg seen bopp. Moo waral bi ñu fi ñëwee ñu jël une partie de la jeunesse de Guéoul, jël leen ci ñuy liggéey. Am na ñuy ànd ak man topographe, am na ñuy ànd ak pointeur bi, am na ñuy ànd ak machine yi nga xam ne dañ ci mën a amaale sax xam-xam ci machine yeeg yooyu noonu. D'ailleurs man ki may ànd si loolu laa ko wax: si tu veux mën nga am xam-xam bii nii, ah, boo demee feneen nga liggéey ko quoi. Je pense que bu ñu waxee projet, loolu moo ëpp solo. Bon, monsieur le maire aussi duñu wax te waxuñu wax quoi, parce que bi ñu ñëwee fii ba léegi, il nous a accueillis, toppatoo ñu, teg ñu si yoon, parce que xam nañ ne Guéoul moom mooy yitteem, jeunesse moom mooy yitteem. Moo tax bi mu ñëwee liggéey bi, moom sax moo ñu gën a sawar ñun quoi. Moo tax bu gaawee mun naa ne bi une partie ci moom la, parce que moom moo ñu jox xadar boobu ñu mun a gaawalee liggéey bi quoi. Bon, en grosso modo daal, liggéey bi mu ngi avancé bu baax a baax a baax. On a déployé des gros moyens, machines yi fi nekk bëri na, am nañ daanaka ay quatre gradeurs yu fi nekk, deux compacteurs, deux albaré, xam nga, ak ay citernes aussi. Boo gisee camions yi bëri na trop. Mooy daal ñu xam ne liggéey bi nekk liggéey bu yàgg aussi, bu paree dina nekk liggéey bu mucc ayib, parce que on a projet bu kii lañ ko tënk quoi. Ñu leen di jaajëfal, di leen wax ne daal yaa ngeen jëf.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci ne turam ak santam, di nuyu sunu mbokki Géewul yëpp. Xam naa ne comme que tey dañoo xëy ànd ak maire mu ñëw di visiter chantier yi nga xam ne ni moom la fi am. Tey ñu ñëw gis fi tamit, macha Allah, loo xam ne nii tamit lu ñu doon gis feneen la. Tey jii ñu gis ko sunu dëkk, nekk na loo xam ne tey jii lu sedd xol la. Kon waa Géewul tamit nañu xam ne tamit li Khalifa Dia waxoon keroog ba mu tegee sunu maire Abdourahmane Diop, mu ne ko mu ne woon lépp lu mu doon def benn yoon dinaa ko def ñett. Kon lii dëggal na ko. Kon alhamdulilah, ñoo ngi ciy sant Yàlla bu bari, di ci ñaaxaat encore sunu mbokk yi ak sama xarit yi, sama mbokki alpulaar yi, di leen jaajëfal te xamal leen tamit onon ngoni min, min woni onon. Meɗon salmina goto fof inde mum e yettode mum. Bon, mbeɗa arno han min monsieur le maire Abdourahmane Diop, min gondi a chantier ji ɗiɗi woni a nder wuuro he, parce que enen fof en gandi Khalifa Dia woni Abdourahmane, saabu Khalifa woni ɗo parce que kay tegi ɗo Abdourahmane. Abdourahmane noon woni korko mo jonngo mum laaɓi tos, mo ganduɗa o kam ene weeli wondude ko kaldeteɗo, ko nandeteɗo, kala ko kalanmi ɗum min o mo ganduɗa min wonani on ga, kala ko kalanmi ɗum darima hen de hibbitaki hen keeƴ. Ɗum noon gandon kam hoore muɗum, kam han ɗum woni e jonngo mum. Kam Allah rewni ɗum e jonngo muɗum, du'anoɗen ɗum yo Allah yettinan ɗum, enen fof jiyata hen koye men. Han kala mo jiiɗa han ene yiiɗi hoɗ Ngumbo, parce que ni no ngo wayi a avancement o mo ngo jogui. Bon, lotissement ji ɗi mbiyaton, lotissement ji ɗi fof ɗi paari. Han ndiga ko heddi hen han. Ɗo ɗo jiiyaton nde ladde fof, joni ne fewnama. De ko pour Ngumbo, ala pullo on, ala joola, ala sereer, ala jolfo, ala naar, fof en ndendi ɗum. Ɗo ɗum ala min, min. Enen fof ndendi ko woni ko ɗo. Wadde noon kala ko jaggirannoɗen ɗum, yo en hen ɓesdo tinno jaggiranen ɗum, jaggiranen Abdourahmane, kam koko jonngo mum ene laaɓi. De ko koko woni caɗele mon pop, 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 ñande fof so fini ma noddam, namnomi, min kalda hen, min jewtida hen, de boni hen daari. Ɗum ndiga ko ɓuuri ɗum moƴƴu ngari. Joni mande onon on jiiɗi hodde ɗo ganduɗa ɗo, yimɓe fof jiiɗi ɗum. Gonka Allah hokki en koɗɗen ɗo ɗo ganduɗa ko ɗum wuuro waliyaɓe. Hay yettini Allah waɗi en dañi maire ɓe ɓe ganduɗa heɓe jogui possibilité, heɓe nanodiri e gouvernement, heɓe nanodiri e fof, heɓe ƴoogoya, ɓeni gadda, aɓeni daña. Yallah yo Allah okku en sutura jaam ha jottinen ko ko cohluɗen. Ɗum tan wonɗo hen ko ganduɗa ko meɗon ɗum haalanatno. Mbason ketto ɓe ɓe ganduɗa koɓe bandiji, wayuji ɗi ganduɗa ɗin ɗon goni heɓe mbaɗa influence yimɓe, heɓe mo mbiya ko ɗum, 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 janggo jaam on ganda.
Ɓe arata ɗo, so ɓe ɗo ngari, ɓe on ngannda ko ɓe ngaddanta problème aji ɓe ngaddata ɗo. Ɓe ngaddata ɗo hay ndiga so wonaa ko ɓe ñaami, gooto fof galleyel mum ngel woni maɓɓe, ɗum ngel eto jaɓ ɗum, walla ɓe tega on taxi ji, walla ɓe tega on problème aji. Ɗum noon uddita hakkillaaji mon, ɓesdoɗon jaggondir, ngonden, ngonen neɗɗo gooto, mballondiren, ngonden o mo ngonduɗen. Mi haalaani ɗum pour politique, kaalmi ɗum pour nafoore men. Jërëjëf, on njaaraama onon fof. Merci, monsieur le maire.